Noonu mbokk internet Seneweb TV ak MPROD TV, ñu ngi nag fi nga xam ne moom moo di Derklé, ñëw ci réception artiste bi nga xam ne nag kenn dootu ko naatamle ci mim réew, rawatina nag foofee ci diwaanu Prince Art, mu bokk ci seen Petit Gallé ak di Ndaxte borom Ndakaaru, Ndaxte borom Derklé. Ma chérie, nii naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay ziar.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Mais tey moom mbégte, contentement. Comme ni ko Sénégalais yëpp di yëgee, xam naa ne moom nga daal di.
Dama kontaan ndax nga woote ñëpp wuy si la, loolu yombul. Te vraiment ñëpp wuy si nañ ma, gis naa samay xarit, samay mbokk, samay am di jàmm, sama waa koñ, ñëpp a ngi fi, macha Allah.
Tey monsieur Mbaye, bu ñu ñëwaatee tuuti arrière, seen rencontre, yow ak monsieur Mbaye, seen rencontre nan la demee? Foo leen xamante, foo leen daje?
Man ak moom nag lu yàgg la, ndax mës de benn jour bi ma koy njëkk a gis sama buntu kër la fekk dañoo jóge woon dëcc, mu ñëwoon fii di ziar, mais dama ko romb rek, salaamaaleykum rek dem. Léegi après lañ ma ne sa cousin la et tout. Après ci la ñu boole, ñu xamante, di jotante numéro. Après ci la Yàlla def li muy def.
Ci la Yàlla def li muy def. Gis nañu takk jàkk bi mu ala daw me nga ñëw ak say am di jàmm, waa seen Petit Gallé, kenn demul, ñu daal di des ba ñu ñëwee teewee la sa bis boobu, lan nga?
Kontaan rek, kontaan, ndax nit moom mënoo jënd nit, nit kenn mënu ko jënd. Kon li ngay sekk ak ñoom rek mooy tax kóllëre boobu la ñuy sàmm ba ñëwal la. Moo tax dama kontaan vraiment.
Tey gis nañu ngeen def leen de mer ba mucc ayib, daal di dem Dubaï, zonze xappi, mu mel ni yaa ngi bëgg li nga xam ne moom moo di sa mariage. Ñu bëri dañ naan sëyu célébrité du daal di yàgg. Yow nga célèbre di yëngu ci wàllum musique, gis nañu ni nga koy defee ak ni nga koy defee sa yeneen naataango yi nga xam ne yéen a nekk foofu ca seen Petit Gallé. Ñooñu doon wax noonu tey, lan nga leen?
Yàlla mi ñu boole, teg nañ lépp ci loxoom rek, du dëgg. Yàlla du ñu seetaan te teg nañ ci loxoom lépp, ndax moom rek a jara wóolu, du dëgg. Te wekk nañ suñu bopp ci moom, ay ndaw lañ door a dugg ci sëy, kon duñ def lu du dénk suñu bopp Yàlla suñu borom. Man ma dénk ko sama bopp, mu dénk ma boppam, incha Allah.
Nga nekk xale teel a dugg ci sëy, nga nekk xale nekk ci sa carrière musicale, ñaar yooyu nga nar a cumuler, est-ce que du xaw a metti ci yow?
Ah, dañuy xam niñ koy gérer rek. Dañuy xam niñ koy gérer rek, parce que ñaari choses yu bokkul boo koy boole, da ngay xam ni que heure lii bu jotee da nga koy def, heure lee bu jotee nga jox ko akam ba mat sëkk. Noonu rek lañ ko yàgg gérer.
D'accord. Ci biir loolu tey ñu bari ñu ngi daal di wax li nga xam ne moom moo di seen sëy, parce que bi nga duggee ci mariage, Dieyla tamit daal di dugg, ñenn ñi apprécier na, ñeneen ñi apprécier wuñu. Muy aar dafa xaw a complexe.
Ah, moo tax ñu war a sant Yàlla, comme que Yàlla moom sëy moom moo koy tudd, amul xale amul mag. Fa sa heure sëy jotee rek da ngay dem. Maa ngi koy ñaanalaale ñëpp ñi nga xam ne nekkuñ ci, Yàlla na leen ci Yàlla dugal, incha Allah, te mu jig leen.
D'accord. Nga nekk biir seen Petit Gallé, coow li bari fa, bari fa loolu. À chaque fois ñu naan seen Petit Gallé day pervertir xale yi, seen Petit Gallé day yàq xale yi. Coow li daal comme tulleeg màlle ci biir seen Petit Gallé. Yow nga nekk fa ba tey ñu lay jël, ngay am jëkkër, ngay am di dugg ci sëy. Lan ngay wax ci critique yooyu nga xam ne ñu ngi koy daal di teg ci ndoddu seen Petit Gallé?
D'accord, man pour commencer, je n'ai pas l'habitude de répondre aux critiques. Man duma répondre critique. D'accord, mais li ma mën a wax mooy maa ngi sant Yàlla, parce que nit ku nekk, man jàppee mu ko dara, parce que ku nekk sa point de vue personnel nga am, te nit ku nekk ak xalaatam, ñun ñëpp bokkuñu xalaat yi, duñ benn, te ku nekk li nga yëg rek nga mën a wax, du dëgg. Mais rew ma ci kenn, blâmer ma ci kenn, mais Yàlla moom xam na ñun ñooy kan, ñun xam na ñun ñooy kan, ñiñ dëkkal xam na ñun ñooy kan, c'est l'essentiel.
Mais gars yi nee nañ dañ leen di pervertir, maanaam dañ leen di jàngal vie boo xam ne yéen amoo leen moyens yi, ba tax na moo tax ngeen di dugg ci yenn tuuxi duuna yi.
Ah, ñun de ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sunu wetu yaay yi, ñu ngi sunu wetu papa yi. Vraiment yar nañu bañ toll niñ toll, te musul ñaaw, musuñ coo, musuñ ñee dégg ci dara. Ñu ngi ciy sant Yàlla. Te tey ji maa ngi ni toog naa bañ may ma ma sëy, du dëgg, sant Yàlla.
Te mosuñu la woon dégg tamit ci dara. Lan moo nekk secret Ndaxte?
Du dara, du dara, awma benn secret ci loolu vraiment.
D'accord, mais ñiy wax naan dañ leen di maanaam matérialiser, jàngal leen li nga xam ne moo di belle vie, ah daal di ñu ngi koy waxatee, ngeen teg seen bët yi foo xam ne seen moyen tolloowul foofu noonu. Tata Ngoné tout le temps ci ndoddam lañ koy daal di wax. Yow mi nekk ca biir, lan lañ leen jàngal foofu ca biir?
Contrairement ak loolu, jàngaluñ ñu comme lan nga ko waxee léegi, ñu jàngal ñu Belle vie.
belle vie. Bëgg àdduna.
Déedéet. Jàngaluñ ñu belle vie, jàngaluñ ñu bëgg àddina, mais dañoo jàngal xam àddina.
Luxe bi ñu leen di wan foofu.
C'est différent. Xam nga, nit moo tax yenn saa yi nga gis comme nit kuy dox, exemple rek, nit kuy dox siw léegi, commencé fàtte ñëpp.
Oui, c'est important. Bew.
Comprendre nga? Ak ki nga xam ne tey jii dafa ñëw wàcce boppam lépp. Nit da nga war a am les pieds, nan lañ koy waxee, la tête sur les épaules. Du dëgg? Ñun jàngaluñ ñu luxe, déedéet. Lépp Yàlla la. Loo war a lekk da nga koy lekk, foo war a jaar da nga fay jaar. Allah kulli haal, kenn mënu si dara. Kon Yàllaa ne woon foofu la ñuy jaar, lii ak lii ak lii moo ci am, ñu jaar ci. Ñu jàngal ñu xam àddina, xam nit, xam ni ñuy communiquer ak nit. Ah, moo tax tey ji ñu yegg si fi ñu yegg si. Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Tey kon boo amee message booy jox Tata Ngoné, lan lay doon?
Ah, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ni que sant naa ko bu baax, ndax nekk naa ci ay loxoom ba tey ji am naa sama jëkkër. Tey ci guddi ma war a dem sëyi. Kon contentement la, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant.
Ci biir loolu ñu gis tamit nag jamono ji nga defoon buzz, daal def prank, daal di saaga. Lu lan ma wundi woon loolu? Expliquer, jéem a fiir ak yooyu daal, expliquer mbokk internet yi ñu daal di xam prank boobu ak kàddu yooyu nga génne woon, lan moo koy indi woon?
Ah, lu la bett mën la rek, lu la bett mën la. Te maa ngi jégalu ñëpp d'abord, di ko njëkkee ci sama jëkkër. Moom sama xarit la. Moo tax yëf yi sax après man bi ma gêné wuwee, mu ne ma grave, parce que xam naa ni nga mel. Moom déjà xam na nu ma mel, xam na sama jikko. Te prank boobu ci ñu ko organiser moom ci la bokk. Kon xam nga ni mooy loolu daal. Maa ngi koy jégalu ku bëgg fiir, parce que dama ko bëgg de, dama ko bëgg moo tax kafuma si.
Déggu ma de, déggu ma de, man déggu ma ndaxte nga ni.
Mais dama ko bëgg moo tax kafuma si.
Danga ko loof.
Moo ko loof lu neex.
Tonton Médoune, gone gi wax na de, nee na mbëggeel la wax, nee na da ko loof mu lu neex nga ni.
Dëgg la. Xam nga nit moom tey ji ku mu doonoon yow rek di yow.
Waaw.
Parce que déjà boo xalaatee ni que yaa ngi waaj a, ñu ngi la waaj a muur, nga dem sëy, même pas 3 jours nga fekk sa jëkkër ci loxo yeneen xale yu jigéen, ba pare yëg ni dafa am ak kooku doom. Comprendre nga? Ba takk di si waaj am mooy loolu. Te moom sama xarit la, mais waroon woon def loolu nag.
Ah.
Monsieur Mbaye yii la may def, yii la may def.
Ma ne ko waxal ak monsieur Mbaye.
Kooku sama xarit la, sama xarit la. Bëgg na ma ba ma xam ko. Man tamit na xam ne bëgg naa ko. Te ku bëgg rek moo mën a réagir, ndax dama pare, sama xol dafa jeex, parce que musuma woon ñaan Yàlla ba may dugg sama sëy. Dama toog ñaan ko Yàlla, ma ne Yàlla bu mu mus a joteeg sama jëkkër fu nit di taxawee. Musuma ko woon ñaan Yàlla ma joteeg sama jëkkër.
Danga koy bëgg ci sutura.
Ci sutura. Mais dafa di lu la bett mën la. Loolu rek la.
Wax nga lu am solo. Li nga wax di waxu xale, de waxu mag la. Eh, mais est-ce que xam nga ne xale jigéen ñu bari ñemeetuñ jege jëkkëroon, ndax loolu moom fi mu ne nii prank boobu moom tax na xale jigéen ñëpp daw nañu, dootuñu xoolati monsieur Mbaye. Tey léegi mu ñu ngi nii nga nekk ci réception, war a dem nag sëy ji, nga def sa deuxième sañse, def nga ba mu baax. Ban message ngay jox monsieur Mbaye ak sa goro yeeg ñi nga xam ne ñoom ngay fekk ji en tant que ndaanaan?
Ah, di leen wax rek ni que non, bu ma yow foofu dégg naa du ma fa dugg. Di leen wax rek ni que kontaan naa ci ñoom. Sama goro maman Marie, maa ngi koy nuyu de passage. Moom ba prank bi amee moom laa njëkk a woo, baalu ko ne que maman saaga naa de, mu may reetaan. Comprendre na ma, ndax moom sax prank bi yëgoon na ko bien avant, mais daf leen ne woon mën ngeen bàyyi ba xew bi jàll, bu leen ko stressé. Mu doon goro bu baax, goro bu ma bëgg, goro bu ma bëgg. Moo tax ba loolu amee moom laa njëkk a woo, ma ne ko maman maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu. Mu ne ma sama doom nga, amul benn problème. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di jéggaluwaat sama jëkkër, di ko jéggaluwaat ñoom ñëpp. Dama koy jéggalu sax mu naa ma yow bàyyi ma waaye yow, mais dama koy jéggalu parce que xam naa li tax ma koy jéggalu.
Mu ngi noonu, dañ lay daal di bàyyi nga dem nag, ndax yaa ngi ci deuxième sañse, waajal sa solo ak sa sumi na xam naa doo may nit ñi dara tey, dem ci say invité, ñu waajal nag li nga xam ne mooy bis bi ak Mour Seye.
Waa, jeex na, maa ngi dama war a dem ci kanam, incha Allah. Ngeen gunge ma rek, ñu ànd ci.
Nga def ci ba mu baax.
Jeex na, ñoo fa.
Def fu jonge na, da ngaa jonge li nga tonton Médoune kii dafa jekk ci gone te du gone, kii gone la bu ñu sol yàpp mag.
Sant Yàlla.
Merci beaucoup ma chérie, ñu lay félicité waat, di la encouragé waat, di la wax ne say yombul comme ni nga ko xamee. Yal na leen Yàlla lafal cet, yow ak monsieur Mbaye.
Allahumma amin.
Merci beaucoup.
Allahumma amin, merci beaucoup.